Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Noo ngi bëgga tàmbali al juzu saani, mu di xaajub ñaareel bi ci téere bii di al inshaau saxiix, ginnaaw bi ñu jeexalee xaaj bu njëkk bi. Xaajub ñaareel bi nag, bu fekkee am na lu ci yees rek, mooy bind bu ne ginnaaw su jeexee dana indi ay tamrinaat yu am solo yoo xam ne dana tax kiy jàng mën a dégg liñ doon jàngale ci bind bi, man koo appliquer boppam. Bu dee fii nag, ginnaaw bu tamrinaat yooyu jeexee, dana indi qissatun lil mutalaa boo xam ne moom lay tëjee bind bu ne, qissatun lil mutalaa, xissa boo xam ne pour lire la. Naka noonu itam xaaj bu njëkk bi doon nañ gis bind bu ne mu indi numéro bind ba, ad darsul awal, ad darsul thani, ad darsul salis, bam jeex. Bu dee fii nag daa mel ne bu dee mool bii ñu yor moom defu ko ci, waaye teewut bind buñ toll rek danañ wax numéro xët wa nga xam ne ca la nekk, ngir kiy jàng man koo gën a, maanaam gën koo mën a jàpp su ko soxlaa. Kon noo ngi ci bind bu njëkk bi, mi ngi tolloog xëtu numéro 6, page numéro 6. Bind bi mi ngi ko tuddee baytuna sunu kër gi. Baytuna sunu kër gi. Baytu dana di firi néeg, bi maana al xurfa, waaye itam dana di firi kër gu mat sëkk, bi maana al manzil wala ad daar wala al maskan. Fii nag kër la ci jublu. Kon al mufradaatu, lii moo di benn benn baat yi, vocabulaire yi, wala ibaaraatu ak waxiin ya, al inshaiyatu ay ko jóg sos. Kem ni mu ko baaxoo defee rek, leçon bu ne da ciy indi ay mufradaat yoo xam ne dafa bëgg baat bu ci ne nga xam la muy firi ak fan lañ koy jëfandikoo, nan lañ koy jëfandikoo. Nga xam ne jumla yi muy indi, muy wax yi muy indi, mën nañoo bañ a am genn jàppaloo seen diggante. Wax bi day jeex, beneen wax ñëwaat boo xam ne ñoom ñaar jotewuñ dara, waaye dafa bëgg baat yi nga xam seeni firi ak fan lañ leen di jëfandikoo ak nan lañ leen di jëfandikoo, ba soo ko soxlaa itam yow it nga defee ko noonu rek. Li mu njëkk mooy mawqi'uhu, palaasam. Mawqi'uhu, palaasam, maanaam barab bi nga xam ne ci la kër gi nekk. Askunu dana dëkke baytan ak kër xadiisan gu yees. Ci kër gu yees laa dëkk. Xadiisan mooy kër goo xam dafa moderne, dafa dëppook jamono ji. Mook baatub asri bee di bëgg a ñëw ci kanam ñoo bokk maanaa rek, mooy lu dëppook jamono ji. Naqtunu danañu dëkk fii daarin ci ak kër faxmatin gu aji rëy. Faxmatin gu aji rëy, ci kër gu rëy lañ dëkk. Yu sayyidu dana yëkkati almuluku buur yi alxusuura ay pale. Buur yi neen dañuy tabax ay pale, dañuy yëkkati ay pale. Yu sayyidu dana yëkkati. Istajara lu yéene rafiqi sama camarade bi manzilan kër asriyan bu dëppook jamono, asriyan bu moderne, moo ko xadiisan bee ñoo bokk maana. Sama camarade bi lu yéene kër goo xam ne kër la gu yees gu dëppook jamono. Banat tabax na jaaratuna sunu dëkkandoo bu jigéen bi baytan ak kër basiitan gu simple. Sunu dëkkandoo bu jigéen bi tabax na kër goo xam ne kër gu simple la. Tijaaxal madrasati fa jàkkaarloog école ba. Tijaaxa nangam mooy fa jàkkaarloog nangam. Tijaaxal madrasati wala tijaaxal masjid fa jàkkaarloog jàkk ja wala leneen. Nuqiimu danañu sax, danañu nekk inda munatafi ihda turuq, fa wiiraasub benn ci yoon yi. Munataf mooy ab wiiraasukaay, ihda turuq mooy benn ci yoon yi. Nee na ñun ñu ngi nekk ci benn ci wiiraasi yoon yi. Gis nga jumla yi boo dee xool daanaka benn jàppalewut ak sa morom, ku ci ne waxi boppam la, waaye dafa bëgg nga xam li ñu firi rek.
Wasfuhu, aw meloom moom kër gi. Kër gi nan la mel? Mu ne innahu, naka moom, mu allafun, lu ñu composé la, min tabaqatayni, ci ñaari étage, ardiyatin, étage bu féete suuf, wa ulya, ak étage bu féete kaw. Kër gi nee na ñi ngi ko composé ci ñaari étage, maanaam kër gi ñaari étage la. Étage bu féete suuf te mooy at tabaqatul ardiya, mooy étage bi féete suuf, ak beneen étage boo xam ne moo féete ci kaw te mooy at tabaqatul ulya. Tuxiitu, dana wër, bi ci moom, xadiqatun, ab jardin. Kër gi ab jardin da ko wër. Kullu tabaqatin, bépp terrasse, bépp étage, mu allafatun, lu ñu composé la, min iddati xurafin, ci ab lim ci ay chambre. Étage bu ne nee na ay néeg yu bare bari ñoo ko composé, maanaam ñoo fa nekk. Min ha, bokk na ci néeg yooyu, maqsuratul istiqbaali, salon réception ba, saal ba ñuy teerale teeroo gan yi, saal ba ñuy dalale gan yi, mooy maqsuratul istiqbaal. Comme boo duggee ci yenn kër yi rek ni mu amee saal nga xam ne pour gan yi la ak pour xeeti demee noonu. Xujratu naw mi, ak néegum nelaw ba. Am na néeg boo xam ne moom pour nelaw kese la, yaakaar naa mën nañu wax chambre à coucher. Qaa'atu taami, ak saalub ñam wa, mooy fa nga xam ne lekk dong lañ fay def. Qaa'atu taami mooy salon ñam wa, salle à manger ba. Daairatul matbaqi, ak cercle bu waañ wa, wal xammaami, ak wanag wa. Am na cercle boo xam ne mooy cercle bu waañ wa, maanaam fa waañ wa nekk, fa ñuy toggee, ak wanag wa. Yatawassatu, dana diggale, xurafahu, ay néegam, finaa un, ab ëtt, waasi'un, bi aji yaatu. Néeg yi dafa nekk ci seen digg ab ëtt bu yaatu, loolu mooy werandaay wi rek xanaa. Yutulli, dana tiim, alal baxri, ci géej gi. Kër gi dafa tiim géej gi, kër étage la, dafa tiim géej gi. Lahu, ñeel na ko, surufaatun, ay balcon, alal xadiqati, yu tiim jardin ba. Am na ay balcon yoo xam ne nga tiim jardin bi nga xam ne moo wër kër gi, bi mu waxoon léegi ne tuxiitu bihi xadiqa. Lahu, ñeel na ko moom kër gi, darajun, ay escalier, darajun, ay escalier, ruxaamiyun, yu bàyyikoo ci doju ruxaam, mooy calcaire wala marbre. Am na ay escalier yoo xam ne ñu ngi bàyyikoo ci matière ruxaam. Baabuhu, buntam ba, alxaarijiyu, bi féete bitti, min xadiidin, mi ngi bàyyikoo ci weñ gu ñuul. Kër gi bunt bi nga xam ne moo féete côté bitti, ci weñ gu ñuul lañ ko defaree. Nawaafiduhu, ay palanteeram, wa abwaabuhu, ak ay buntam, addaaxiliyatu, yi féete biir, matliyatun, lu ñu peinture la, bi tilaa in, ci ab pentiir, mu lawanin, budi bu ñu baril ay couleur. Palanteer yi nga xam ne ñoo féete ci biir ak bunt yi nga xam ne ñoo féete ci biir kër gi, yooyu yëpp dañ leen a peinturé ak peinture boo xam ne bu bari ay couleur la. Saqfuhu, xaddam bi mooy plafond bi, min xirmiidin, mi ngi bàyyi ko ci tuile, ahmara, buy aju xonq. Tuile waxoon nañ mooy lan, maanaam plafond kër gi wala xadd bi ñu ngi ko defaree tuile boo xam dafa xonq. Naxfazu, danañu garder, maunatana, sunuy bagaas, fii illiyatin, ci néeg bu nekk ca kaw. Illiya mooy néeg bu nekk ci terrasse bi wala ci étage bi, premier étage wala deuxième rek, néeg bu nekk ci kaw rek mooy illiya. Nee na ci illiya boobu la ñuy garder suñuy bagage wala ñuy denc suñuy bagage. Nadaaw, danañu teg, nadaaw, danañu teg, adawaatil xadiqati, jumtukaay jardin ba, fii xabwin, ci ab souterrain. Al xabu dencukaay la boo xam ne ci biir suuf si lañ koy defar ngir da ca denc ay bagage. Mu ne nag bagage yi wala jumtukaay jardin ba ñu ngi koy denc ci xabu boobu, muy souterrain bi, mooy dencukaay boo xam ne ci biir suuf si lañ koy defar. Ashuur, lii moo di yëg gi. Boo jàngee leçon bi li ngay yëg, wala moom mi doon wax li muy yëg. Uhibbu, dana bëgg, manzili, sama kër gi, xubban, ak bëgg, kathiran, lool, kathiran guy aji bari. Sama kër gi daal dama ko bëgg lool rek. Ab sartu, gise naa, fii ci moom, an nuura, leer ga. Falaa juddoo, falaa gisee leer gi, mooy falaa juddoo rek. Falaa gisee leeru àdduna, mooy falaa juddoo. Buñ ne kër gi laa gisee leer gi, wala dëkk bi, wala réew mi, loolu mooy falaa juddoo. Nachatu, doore naa, wataranrantu, te ma màggee, taxta saq fi, ci ron xaddam bi, maanaam ci biir kër gi falaa doore, falaa màggee itam. Aisu, danaa dund, fii ci moom, maa walidayya, ànd ak sama ñaari wayjur, al azizayni, yi aji tedd, yi aji foor, wa ixwati, ak samay frère, wa axawaati, ak samay sœur. Ci kër googu lay dund man ak sama ñaari wayjur yu tedd yi, ak samay frère, mooy sama mbokk yu góor yi, ak samay sœur. Innahu, naka moom kër gi, watani, mooy di sama réew, al asxaru, mi gën a ndawe. Moom daal daanaka mooy sama Réew mu ndaw rek, ginnaaw réew mu mag mi nga xam ne mag ñëpp ko bokk, sama réew mu ndaw mooy sunu kër gi. Ginnaaw boo xoolee tamarin yu am solo yooyu, mën ngaa ñëw kon ba ci qissatun lil mutaalaa. Qissatun lii ab nettali la, lil mutaalaati pour liir, pour liir. Turu xista bi nag moo di albaytul masxuur. Albaytu kër ga, almasxuur ga di gu ñu njabar, kër goo xam ne dañ koo njabar, dañ ko liggéey. Tuwuffiya faateef na abu farisin, abu faris, duuna an yatruka ci lu dul muy bàyyi wala dan doom. Fa dalla te sax, fa dalla te sax baytuhu këram ga mahjuuran di lu ñu tong, di lu ñu bàyyi, ashhuran diirub ay weer, adidatun yu aji limu. Abu faris daa faatu te bàyyiwu fi doom ju koy wuutu. Këram ga nag maanaam sax ay weer yu bare bare yoo xam ne dañ koo tong, kenn demu fa, dañ ko bàyyi noonu, kenn dugg fa, kenn demu fa, diirub ay weer yu bare bare. Naama nelawoon na fii ci moom ahadu aqaaribihi, kenn ci ay jegeñaaleem, yow man ci ab bés, fa sami'ata mu dégg xarakatan ak yëngatu fil illiyati ci néeg ba nekk ca kaw. Wees woon nañ léegi baat boobu, fil illiyati ca néeg ba nekk ca kaw. Xaafa mu daal di ragal, wa xaadara te mu kite, te mu bàyyi almanzila kër ga laylan ci guddi. Kenn ci jegeñaale Abu Faris benn bis dafa demoon ci kër googu di fa nelaw, kër googu nga xam ne boroom faatu na lu yàgg te kenn nekku fa. Mu dem fa di nelaw, dégg nag ay yëngatu, dégg ay kërti kërti wala bruit ca néeg ba nga xam ne moo nekk ci kaw terrasse bi. Mu daal di tiit, daal di ragal nag, daal di quitté kër gi, daal di bàyyi kër gi, daal di dem ci guddi gi. Wa alama te mu xamal fi sabaaxi, te mu yëgal fi sabaaxi suba ga ahaliyal xaryati waa dëkk ba, mooy ñoñ dëkk ba, bi maa ci la nga xam ne xadasa xew na. Ci suba gi nag mu daal di yëgal waa dëkk bi li nga xam ne moo xew, mooy coow li nga xam ne doon na ko dégg ci néeg boobu ci kaw. Fa qarraru te ñu saxal ne annal bayt naka kër ga taskunuhu dana ko dëkkee as-shayaatiinu ay seytaane. Ñu ne kër googu daal boo demee ay jinne fa dëkk wala ay njuuma rek. Fa lam yejjisur te ñemewut ahadun kenn ala duxuli ci tàbbi ga, kenn ñemewut a dugg ci kër ga moom, waa dëkk bi yëpp kenn ñemewu faa dugg. Ah, lakin na Yusuf waa Yusuf ashabba mi nekk jeune, mi nekk waxambaane, aljari ak i aji ñime, te sallaxa ngànnaayu na, wa daxala te mu tàbbi albayta kër ga almaskuna gadi gu ñu dëkkee, maanaam gadi gu ñu dëkkee woon, nga xam daam ñu fa dëkkoon, li yaarifa ngir mu xam alxaqiqata dëgg-dëgg bi. Yusuf moom nee na waxambaane la wu am fit wu ñime, mu daal di ngànnaayu rek daal di dugg ci kër gi ngir xam mbir mi nan la demee ci dëgg-dëgg. Fa iza bihi amti lu may ci moom yasmau dana dégg xarakatan ak yëngatu wa dajjatan ak coow. Ada leeral na misbaaxahu lampam bi alkahrabaiya bi électrique, lamp courant bi. Far aate mu gis xiddata fiiraanin ab lim ci ay jinax taakulu ñuy lekk awraaqa arishin xobi aris yaabisatan yuy aji wow, xob yuy aji wow. Kaana nekkoon na xad axdaraha di ko teewal abu farisin, abu faris ma faatu woon xabla wafaatihi ci njëkk ak faatoo. Nee na ki nga xam ne mooy Yuusuf bi mu duggee ngir xam mbir yi nan la demee, daa jékki-jékki rek dégg ak yëngatu ak coow. Mu taal lampe courant bi nga xam ne moom la yoroon, gis jinax yu bare bari ñu lekk xobi aris yoo xam daa wow. Xam nga jinax yu bari tiim ay xob yoo xam daa wow di ko lekk day am bruit kërti kërteeg yooyu. Xobi aris yooyu nag Abu Faris mi doonoon boroom kër gi te faatu moo ko fa andi woon njëkk muy faatu. Ndekete mbir mi yépp loolu dong la, ñi naan ay seytaane fa dëkk, kenn ñi mu fa dugg ak loolu lépp ay xob xob la yoo xam ne ay jinax ñoo ci nekkoon di ko lekk.